Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen di ñu ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd bi ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxir lu waral suñ farlu. Tektal du tay mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ci seetu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Gis ngeen ma fi ma nekk nii, maa ngi nii ci digg àll bi, ci benn guy gu ñàng goo xam ne que fi mu nekk nii lu ma man maa ngi koy léemu, lu ma man maa ngi koy jàng, ku man nga ñaanal ma, ñaanal ma, parce que suñu liggéey bi lépp ngi ci biir. Waxuma ñaanu kii nag bépp jullit mbokk ci, mais ñaanu ber loxo spécial. Ñi ngi nekk ak kii di Thierno Moussa Sow bu Bayaax. Thierno Moussa Sow doon nitu àll, di nekk ci àll ba nga xam ne foo ko gis dafa dem ba niroog garab ndax bëgg garab. Thierno Moussa Sow te indeeti nga fu garaaw foo xam ne que yii moom mas nañ fii ñëw ay at, mais man xam naa danse bi, moo tax dama lay bàyyi rek ngay wax, man damaa wane de. Man ak xar matt lan àndal ak docteur Wade ak Baye Massamba Diop ak Mame Thierno ak ñëpp ak Petit Sow.
Jërëjëf, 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 jërëjëf Cheikh, maa ngi lay nuyu di nuyu mbokk yi ñu seetaan yëpp, di leen ñaanal jàmm.
Waaw, yaa koy teg sa loxo, bismillah.
Tey jii nag ñi ngi ci guyu gu garaaw gi.
Guy gu ñàng ki.
Ñëwoon nañ fi nag oto yi paan, jafe-jafe am, ñëwaat nañ fi.
Aha.
Mbokk yi ñi ngi ci buntu guy gi. Xool leen pont yi 15 at.
Guy gi. Ha ilaha illallah. Xool ngeen pont yi.
Xool leen pont yi,
Pont yi xool leen liggéey bi mi ngi commencé dindi.
xool leen li, gis nga ko nii.
Jaaseem la indi de.
Waaw, ko def nii rek, foo taxaw baax na.
Waaw, man ma taxaw beneen côté wala jaas ji ba du mooy wala.
Waaw,
Yaa yoon nabi jaayidul kufaar wal munaafiqiina waxlus. Barke Sëriñ Mahamadul Fadilu Mbàkke ak Sëñ Fallu.
gis nga ko,
Yaa salaam, yaa salaam. Ah, perkaal lay dindi de.
gis nga ko, gis nga ko,
Mi ngi dindi liggéey jàmbur yi en direct.
gis ngeen ko day.
Mi ngi dindi liggéey yi. Mi ngi xotti.
Xool leen pont yi, xoolal dàll bi,
Man du man de, moom la Thierno Moussa Sow la. Mi ngi dindi kayit yi ak dàll yi.
xool leen dàll yi, gis ngeen ko. Léegi nag Cheikh, ñu dugg ci biir guy gi, comme guy jàmbur la.
Ñu dugg ci biir guy gi. Dansé ay du weesu bàyyi dee na de, mais moom la de, man damay fësal rek. Tektal TV nag équipe la, du man kese, man ngeen di gis, mais équipe lan.
Gis nañ, excellent, excellent,
Ànd na nag docteur Wade.
excellent.
Ba ma sam la ilaha illallah.
Kii daa mel ne xeer lañ ko sës.
Même boo xamante dara, mais fi nu teg suñu tànk rek daf mel dañ fee sangoo pare de pour en cas.
Excel Cheikh,
Waaye yéen tamit caméraman deen ak si seetaan ma man kese.
excellent,
Ma am ñu équipe lan.
excel fii, kaay, excel, kaay jëlal ñu fii sum, kaay.
Excellent. Gaa yaa ngi pat pati de.
Xoolal Cheikh,
Docteur Wade xarmat.
gis nga ko,
Ay bopp ngi fi, ay bopp. Ha ilaha ndax ah.
gis nga ko,
Waaw.
gis nga ko.
Docteur Wade nitu jàmm la.
Ay waay, xoolal dàll njaboot bi,
Dem na côté ah ilaha illallah, daal yu yàgg yaa ngi nii.
xoolal dàll yi, xoolal,
Ah. Ay waay, Afrique la nekk de, di tubaab tubaab lu rek. Toog leen foofu di tubaab tubaab lu rek.
xoolal,
Di nga dégg ko naan ma wàññil wax ji, dinaa téye micro di ot kii kun fi indi amoo fit doo wax.
ay waay, xoolal dàllu xale yi, xoolal yi yëpp,
La ilaha illallah. Lii moom exemple ci gàttal war naa mat 1 million de pont moom ci gàttal.
xoolal,
Gis ngeen. La ilaha illallah.
gis nga ko de,
Tektal am na gan. Ay waay, Kab Fall yemu na.
gis nga ko.
Wuu. Sama ndey garab yaa ngay naaw. Afrique la nekk de. Thierno Moussa Sow la bu Bayaax. Lii moom kun ko wax ci àddina moom doo ko gëm ni lii de doon toog place Joe Biden bi sax jaru ko.
Lii caabi la,
Caabi bi ah.
xoolal, gis nga ko. Dàll def na 10 at, xam naa ñi ñuy tëj seen làmmiñ rek.
Caabi moom lu ko waral? Tëj seen làmmiñ. Ah ilaha.
Gis nga ko Cheikh, jëlal fii, jëlal,
Damay toog naan Afrique la nekk. Ñuy tubaab tubaab lu di seetaan baax na. Afrique la nekk de, Afrique ak réalité boppam de. Ha ilaha illa.
gis nga ko de.
Wuu li bopp lan la?
Xoolal bopp yi, lii daa mel ne bopp fas la, lii mooy bopp fas la, lii bopp nag la, lii bopp, lii moom xaw ma bopp lan la.
Bopp fas bee bopp ko bii waaw. Bopp nag. Bopp kii bopp xamoo kan la.
Gis nga bopp yi, waaw, xaw ma bopp lan la.
Ke beneen bopp bale nag ay bopp la de ak der yi lii noonu deru bukki nag.
Yii bopp yi bët, gis nga, gis nga de, lii de ay deri mala la. Xoolal fii, jëlal ma fii, jëlal guy gi fii, gis nga ko, gis ngeen pont yi, gis ngeen ko.
Ah ay waay waaw.
Xaar ma sarax kii ngir Yàlla,
Ah kii da nga koy dindi dimbali ko ndeysaan.
dama koy dindi.
Oh là là, xam naa fi nekk après fa la yaram wa jaare oyof toy. Xaw ma lu ko waral ndekete émission Tektal ma ngay nelaw te émission Tektal rek leen la koy problème am mu dal.
Gis nga ko,
La ilaha illallah.
dimbali leen,
Mais man dama ne 1 million de pont, mais lii taxaw lii du est-ce que 2 millions de pont saa xool leen lii ci pont yi comme yemb.
xool nga,
Billaay kuy tubaab tubaab lu Afrique la nekk de.
gis nga ko,
Thierno Moussa Sow jaasi la yor, mi ngi dindi de, moom de moo fi nekk dindi liggéey jàmbur yi. Afrique la nekk nag, man nii may waxee sax war a wax du ci micro bu tàkk dañ naan ma damaa bari wax.
gis ngeen ko,
Waaw. Laa ilaha illallah, waxa ma war de, moom nag nay dindi rek.
Il faut ngeen di nandete moment bi muy dagg jër jaas ji di nàkk bu ma noppee lu leen di tegal ci télé bi lu leen di seetaan. Il faut ñuy wax ngeen comprendre bu baax. Laa ilaaha illallaah, liggéey yaa ngi noonu de. Am na ñoo xam ne que nag nii muy dindee liggéey dañ naan est-ce que moom defu ko fa dem di ko dindiwaat pour war na la Sénégal moom kenn mënu fee mucc moom. Loo def ak nañ koy xalaate est-ce que moom defu ko fi lii kat moo am jotu ñëw di ko fi def ci kenn nit ku ànd ak xelam. Lii ci pont lii moom ku ma ko fi daaj la woon jox ma transfert Neymar ba sax du ma ko jël.
Acca Cheikh, ñu dem.
La ilaha illallah, gis ngeen pont yi.
Cheikh, jëlal ma li.
Cameraman jël ma ñu comprendre li ma naan 1 million de pont ban xomb ba ban comprendre ba pare ñu jël yi perkal.
Caméra jëlal ma yi. Waaw.
Xoolal perkal yi, la ilaha illallah. Mais fii daa mel ne moom bu ñu dindee war nañ mën a lire tur ñu xool ñu doon liggéey fii ñu deñ.
Ëpp naa def.
Ah li nit di jiital carax yaa ngoog. La ilaha illallah. Mais guy gi moom lim nangu moom rek ko nangu de lu tax?
Gis nga de. Acca ñu dem.
Mais léegi Thierno Moussa fii nag ñu fi sangoo nag fii ci suuf xam nga dafa tooy.
Ah, nañ dem ba ca émission ba ñuy jeexal ko.
Ñu jeexal ko fa.
Waaw, gis ngeen ko de. Am nga li nga soxla.
Fii de bu ma fi jógee damay changé yére ci biir émission bi bu ngeen may seetaan may sol leneen li ma fi gis laa xamul parce que ay dara ngi nii ay mbir yu doy waar a ngi nii. Boo gisee fii ma naan leen 1 million de pont gars yi xool leen fii lii boo gisee ma naan 1 million de pont xool leen xool leen yaa ngi gis ah lii moom du ma ko laal. Ay carax ma waaw
Cheikh, kaay ma évacuer leen nga génn. Génnal.
ma génn ñu ngi may fii kay moom wax dëgg Yàlla gumba jër ta wax gëmmal génn fi moom maa la ko gën a yàkkamti lool sax.
Waaw. Waaw, damal ma ñëw. Damal ma ñëw.
Jàmm ak salaam.
Waaw, damal ma ñëw.
Waaw bàyyi leen ko mu des foofu nekk ci mbiram am na ci lu mu nekk. Man nitu ordinaire la moo tax ma bàyyi ko kii dul nitu ordinaire mu des fa dugg na ci biir de feeñatul de. Kon daal doy na waar de. Abonné leen Tektal TV. Tektal TV moo leen indil lii. Ñun fu ne leen dem ci àddina bi. Ah waay yow te daal image du jour rëcc. Mais Thierno Moussa waa lii lu ko waral tel bi nga tel bi ak leget gi
Acca ñu dem. Bismillah. Génnee borom ci jafe-jafe yi rek.
ah la ilaha illallah borom daal day sant sa duggee ah Afrique la nekk de.
Ñu dem. Waaw. Acca léegi nag
Tektal TV ngeen di seetaan ak Thierno Moussa Sow. La ilaha illallah. Thierno Moussa Sow.
naka la
Mais Thierno guy gi moom yow da mel nag fi yàkkamte jóge di lu xew
foog ma jóge fi.
foog nga jóge fi.
Waaw. Ma fi jóge ba ñàgg nag ñu waxtaan.
Ah bon day na waar de yàkkamte naa dem de.
Waaw. Acca leen ñu dem. Bismillahi rahmaani rahim.
Mais man danoo mel lu jóge ci guy gi rek sama bopp bi commencé métti de da ngay léemuwaat wala
Déedéet, sa bopp bu ko dara dal Cheikh.
bu ko dara dal.
Dara du la dal.
Ah kon mën naa am naaj bi la rek. Tàkk muy tax ni ngeen ñu toppee guy gi Thierno Moussa Sow tey xaw ma lu tax yàkkamti na fi jóge def dindi na li muy dindi rek ñu rëcc di dem.
Naaj bi la rek.
Instant bi dañuy duggaat ci suñu oto demaat faneen xooli leneen lu ñu fay waxee même bu ma neexee ma sens yére fii daal nañ fi jóge jàmm. Tektal TV abonné leen Tektal TV. Jërë ngeen jëf mbokk yi ba léegi yéen a ngi seetaan Tektal TV ñu nekk ci àll bi di dund lu tar. Sànq mitaanam jëkk nañ jëkk gisatoo leen ma xaw ma fu ma dugg. Diggante bi nag li dal ci li dox ci diggante bi nag ku leen ko bëgg a nettali ci mitit moom mooy loolu. Jaare nañ fa dugg ci oto bi mel luy nelaw jaare nañ fa dugg ci oto bi mel lu tayel ñuy wax ñuy suñu bopp bi nekku fi. Ndax lan liggéey bi dafa metti. Li ñu dajal ngeen comprendre rek toog leen nii rek di ñu xool nii rek yaakaar ne wax bi dafa yomb. Waaw baax na. Et puis nga teg ci leneen nag nga dee nag suñu doom bàjjen yi ay pël. Pël bu yor jaasi teg ci bu yor jaasi xaw ma lan la baal ma xaritoog moom rek ndax jàmm parce que pël moom lan moo tax Thierno Moussa Sow ñu dàkkante leen ak jaasi.
Jërëjëf Cheikh, maa ngi lay nuyu. Di nuyu mbokki taalib yi ñuy seetaan yëpp. Di sant.
Waaw da nga naan maa ngi lay nuyoowaat parce que nuyoo woon nga ba sof nit ñi te di nuyoo ba sàppi nit ñi moo gën ñàkk nuyoo ba soof nit ñi kon dëkkeel nuyoowaat.
Waaw. Jërëjëf.
Waaw.
Di nuyu ñuy seetaan yëpp. Di sant sama sëriñ, sëriñ Cheikh Khady Bam, sëriñ Abdou Lahad. Jaasi ji su ma ko yorul woon lee ñu dindi mun na jafe dindi.
Aha dëgg de boo ko yëgoon jox la sa jaasi bu yàgg sax.
Su ma ko yorul woon du ñu mën a dindi garab yi nit ñi sangoo. Su ma ko yorul woon du ma boo ñëwee tamit du ma mën a wut lu ma daggee yenn yëfi séeréer yi wala yëfi njaayeen yi. Loolu moo tax jaasi il faut ñu yor ko. Der bii ñu yor sax jaasi ak paaka moo koy fees.
Waaw jaasi ak paase moo koy
Waaw, boo ko yoree nag yorinu nit loolu baax na. Jërëjëf Cheikh.
Kon daal dégg ngeen ko dégg ngeen wolof naan paaka wala jaasi kenn du ko jiitu ci mbaram. Ku dese dégg wolof boobu lii mooy mbar bi lii mooy jaasi bu duggee ci biir rek ku ko fa jiitu nag xam nga ne foofu du sa place ah ci wolof.
Jërëjëf. Aha.
Léegi nga ne tabaski Yàlla na Yàlla may ñëpp ñu am lu baax ci tabaski ami xar am jàmm am salaam ñëpp ñu amuti xotteeg am leen jàmm ak salaam daal. Mais Bu tabaski ñëwee rek, comme ni ko Youssou Ndour di waaye moom Thierno Moussa Sow yor derab. Mais der bii nii nga taxaw, der bi mooy deru lan la ak lu ko waral ak lu tax nga taxaw ci ak lu mën?
Jërëjëf Cheikh.
Waaw.
Ñi ngi ci àll bi. Biñ jógee ci guy gi nga xamante ne guy gu baax ga ñuy yàqee nit ñu baax ñi, ñu ñëw ci guy gii nga xamante nag fi la ñuy rawale nit ñu baax ñi.
Waaw. Waaw nii pour féexlu la. Aha.
Nga jàng jotaay bi, yaa ngi ci bërëb boo xam bërëbu ay xeer la.
Ay xeer la. Aha.
Yaa ngi dégg? Nga nekk ci guy goo xam fi mu nekk suuf si dafa pant, dafa wàcc.
Dafa pant, dafa wàcc.
Léegi nag Cheikh, ndox boo ko sangoo mu wàcc ci montagne fu mu jëm ci suuf.
Waaw. Ci suuf.
Bërëb bi dañ fi ñëw pour sangatu, pour dindi liggéey.
Sangatu.
Képp koo xamante ne liggéey dafa nekk sa yaram.
Aha. Kun liggéey.
Cheikh, bërëb bi ñu ne
Waaw. Waaw.
boo xoolee guy yi seen heure mi ngi jot. Heure bi nag la ñuy commencé am laalo tuuti.
Waaw.
Heure bu nit ñi liggéey, heure boobu la guy di am laalo, mooy heure bay ak sàmm. Cheikh, guy gee ñu jóge dinaa la fi gaaral lenn.
Waaw. Waaw.
Bépp nit mu mos a gis ma ànd fa ak nit muy sangu wala muy def dara, na la woo téléphone. Mosuma fa ànd ak nit. Saa yu ma fay dem rek dindi liggéey moo fay dindi.
Dindi liggéey.
Te it li ci ëpp yaa ma koy demande. Su ma juumul 3 at yaa ngi may laaj ñu dellu ci duy gi.
Maa ngi demandé ñu dellu ci guy gi.
Te it xam naa ne amoo fa intérêt lu dul yee doomu aadama yi ak wan leen liggéey.
Ñu am jàmm ak salaam.
Ñu xam liggéey bi ngay liggéey, coono bi ciy sonn, yal na la Yàlla sàmm nga jëriñoo liggéey bi barke Sëñ Abdou Lahad.
Billaay. Amin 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 amin. Tamit yow tamit Yàlla gën la sàmm. Parce que da ngeen di comprendre lan mooy Afrique. Mooy am na nit bu am jot ni mu yàqe sa der, nit bi day dem liggéeyi la, daaj la ci guy, nit ki indi dàll, nit ki jël sa yére taf fa, nit ki jël sa tur def fa. Léegi bu ma fexee ba indi kenn koo xam ne que dina jël risque ñëw dindi liggéey bi, nga jékki-jékk gis sa yaram di oyof te fayo sëriñ ba dara, fayo Tektal TV dara, ndax te ba naam sax seetaanu. Mais guy googu ñu dem say liggéey nga fa. Guy googu turu Thierno Moussa Sow mën naa ma nga fa, sama tur mën naa ma nga fa, turu Kab Fall ma nga mën naa ma nga fa, turu Amir Abou mën naa, turu ku ne mën na fa nekk, turu Ousseynou li mën na fa nekk. Afrique la nekk, gars yi am nañ jot, am nañ kii. Léegi moom bu ñëwee dindi, mais li tax bii nag da ngaa dindi am loo fa bàyyi, ña nga fa bàyyi moom nu mu demee?
Waaw, xam nga ñun suñu taxawaay ci guy gi rek dindi liggéey la.
Waaw. Ah, dindi liggéey la.
Taxawaay ci guy gi.
Taxawaay.
Cheikh, man sama àdduna yëpp dama ci liggéey sama yaram. Loo xamante ne su ma caaxaanul jàpp naa ne boo ma joxee xale buñ liggéey bu ma ko uufee liggéey boobu dañ.
Bala. Waaw.
Cheikh,
Mais laal ma, laal ma rek, laal.
yow sama xarit nga.
Waaw waaw.
Cheikh, incha allah yow liggéey du la jàpp ci kattanu Yàlla.
Kon affaire yi dañ ah. Incha allah. Ci kàttanu.
Cheikh, ci askanu pël laa bokk.
Pël pire.
Piir te askan bi fonk ma lool.
Fonk la lool.
Ñi ma bokk ñu fonk ma lool.
Nga fonk sëñ Abdou Lahad lool.
Ba pare ma doon bëgg ko trop.
Bëgg sëñ Abdou Lahad.
Mu doon sama sëriñ.
Macha allah.
Cheikh, liggéey nit moo ko envoyé nit message moo yem. Dinaa la envoyé wari wala leneen nga envoyé ko, envoyé liggéey la.
Wala Wave wala nangam mu Orange Money.
Liggéey nit li muy jàpp mooy nit ki dootul yëngu, nit ki dootul wax, fekk nga fa ay caabi, fekk nga fa ay sër, fekk nga fa ay dàll, fekk nga fa ay mbaxana, fekk nga fa ñoo xamante ne ay fas lañ leen fas, ñu dénk leen guy gi, guy gi du bouger, du yëngu, du def dara, ñoom duñ yëngu. Foofii am na ñu faatu ci ay accident, foofu lañ faatoo. Foofii am na ñu jël ngànnaay lor doomu aadama, foofu lañ lore. Foofii am na ñu fi liggéeyatul jaar fi torox, foofu lañ leen yàqee. Garab bii ñu jógee am na ñoo xamante ne seen poste ministre fa lañ ko perte, dootuñu nekk ministre, foofu lañ leen yàqee. Képp ku fa teg tànk rek wala ñu indi la fa rek, dugg nga fitna boo xam ne doo ci gaaw a génn.
Ba ci am na ñu tàggoog seen xel.
Am na ñoo xam ne dof nañ, am ñoo xamante ne ñoo ngay jaay seen bopp. Guy gu bon googu moo tax ñu koy def. Man day
Guy. Waaw.
damay professionnel ci li may def. Moo tax amul fu ma ragal a teg sama loxo bi.
Macha allah. Kon xaaral ma joxe numéro xaaral kon yéen ñi soxla numéro Thierno Moussa Sow, bindal.
Lépp luñ fay def ci liggéey ñeme naa fa dem.
Bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul, ki wax ci salle bi mu noppi, ki dox ci mbedd bi mu dugg ci biir, ki tegtal mooy daw. Dafa 77 602 01 01, 77 602 01 01. 602 nag boo koy jox ku déggul daaj te mu indil koy jafe-jafe, mais 6 ngay def ba pare def 0 2 0 1 0 1 comme noonu. Beneen bi 77 541 12 81, 77 541 12 81, 541 12 81. Ku dégg daaj ku déggul daaj yëpp mën na ko bind. 81 8 ak 1 la. Beneen bi 77 872 84 84. 872 nag 8 la ak 7 ak 2.
Ku déggul daaj mën na la sonal. 84 84, ku dégg daaj ku déggul daaj yëpp mën na ko bi. Numéro yi am na WhatsApp. 602 bi nag léeg-léeg di nga jot Alaaji Sow, rakku Thierno Moussa Sow la. Boo jotul Thierno Moussa Sow, yeneen numéro yi tamit ñoom kii ñoo ci nekk, kii nu mu tuddati ñoom.
Seydina ngi nii.
Seydina ngi nii ak Mohamed Sow ak Seydina Sow ak Jibi.
Mohamed Sow mi ngi nii ak Jibi.
Waaw, boo leen jotul, même boo jotul Thierno Moussa Sow, comme da ngaa jëm pharmacie Pierrot, fekk ko fi Pierrot, mais pharmacie bi li nga bëgg di nga ko am. Fekk ko fi Thierno Moussa Sow, boo ñëwee ñi nga jot li nga bëgg di nga ko am incha allah. Bu dee bitim réew, yokkal la WhatsApp bi am tamit nga joxe sa mbokk ñu jox ko garab yi, wala nga am sa GP ñu jox ko ko, wax ko nu nga ko utiliser, lépp am. Thierno Moussa Sow Bayaax la nekk. Alaaji Sow nag dina nekk
Géejawaay, mi ngi ci dend ak stade Amadou Barry.
Stade Amadou Barry. Wooteel ci numéro yi rek ñu orienté la, di nga am li nga bëgg bu baax a baax ci ay mbiram. Thierno Moussa Sow Bayaax, léegi li mu bëgg a xam mooy ci biir yére, da ngay seen koo xam ne que dañuy sàcc ci yéreem, nga ne mën na ci am problème. Nga seen koo xam ne que day maye yéreem, nga ne mën na ci am problème. Kun jël yéreem, sërëm, musóoram, soutien xeet yooyu yëpp ban danger moo ci nekk comme Afrique la nekk?
Jërëjëf Cheikh. Lim nga ay yére, bàyyi ay yére.
Waaw. Yi ma bàyyi limaale Ti?
Da ngaa bàyyi tiggu. Tiggu mooy mbootu bi ñuy boote xale.
Tiggu. Mbootu bi ñuy boote xale.
wala ay laytaayu xale.
Ah, ay laytaayu xale yooyu yëpp ñu bàyyi ko xel.
Cheikh, da nga bàyyi Sëru seet.
xamoo lu ñu ko boote. Sëru seet.
Cheikh, da nga bàyyi sër bi njëkk muur am néew.
Sër bu mbëkk muur am néew. Bàyyi leen xel.
Néew bi Fiñ ne yuuxu nañ ko rek.
Yuuxu nañ ko rek.
Sër biñ koy njëkk muur.
Sër bi ñu koy Gars yi dañ koy soxla.
boobu gars yi dañ koy wut. Boobu liñ koy def mooy kuñ ci takk dootoo am doom.
La ilaha illa, dégg ngeen ko de.
Kuñ ci takk dootoo am doom.
Kuñ ci takk Dootoo am doom.
Kuñ ci takk ci xala dootoo nekk góor. Jigéen buñ ci takk takk boo xamante ne dañoo bañ nga sëy, dootoo dégg ne dootoo dégg alxayri. Yow sa àdduna yàqu na, dootoo dégg alxayri. Ba ngay taseeg nag ku mel ne Thierno Moussa Sow mu mën a tojal loolu. Muy benn. Mooy sër bi ñu muur néew.
Buñ
Waaye sër boobu bu fekkente ne néew ba dafa feebaroon, doo jóg mukk, feebar bu yàgg ci la gaañoo. Du gaañu bu bett, yow dootoo wér.
Dootul wér, day wéyale feebar rek di faju rek.
Waaw, ak sër bi nga xamante ne ci biir sër Bu fekk loolu nag moom la ñuy fitnaalee ay nit, ay famille ñuy jëlante ngànnaay di gaañante di defante lépp.
Ku accidenté la.
Loolu weñ bu jógee ci accident la wala deretu accident. Garab dafa am garab yoo xam boo ko wutee ku ko laal yàqu. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Yal na ci Yàlla musal.
Cheikh, des dëru seet. Kii sëru seet.
Sëru seet.
Bu fekkente ni seet bi dañ ne léegi dañuy maye doomu diw, ñu ndeyale ko Fat Sow.
Fat Sow.
Léegi
Bàyyi la ko Dud Sow rek.
Waaw, Dudu daal di ñëw ne
Këreem Dud Sow rek laa wax, waaw.
Dama bëgg nga fexe ba ñu wutal ma sër boobu. Mu yónni Ndey Caam. Ndey Caam daal di ñëw jënd beneen sër, bàyyi ba ñu teg dara desul lu dul ñu muuri seet, mu changé sër bi dugalaat ko fee. Ndaw si sëyam bi du ko jëriñoo.
La ilaha illallah. Ñàkk jëriñoo bi comme mooy lan? Da dul yëg bànneex sëy, des fois du am jàmm wala?
Day tas.
Day tas.
Te bu tasee, Yàlla na li muy amee sens mooy mu bañ fa yàgg, tëdd fa benn place. Jëkkëram bëgg ko, mu bëgg jëkkëram, dootul jóg, ñuy yëkkati suba ngoon, bopp bi metti, muy xelli deret di def lu ne ba saa yu sëy bi tase rek mu nekk ci jàmm.
Mu nekk ci jàmm.
Bon, sër yi nga xamante ne da ngeen koy yéene ab seet, dee leen ko sàmm. Mu des mbootu. Sa mbootu buñ ko sàccee, sa njur la ñuy yàq. Sa njur la ñuy yàq mooy koy jur bandi lay doon, sàcc lay doon, naankat lay doon, xeexkat lay doon, xulookat lay doon, loo wax du ko déglu. Sër boobu mi ngi doon.
Ah.
Muy ñetti sër.
Dégg ngeen ko, sër yi bàyyi leen ko xel bu baax a baax.
Ñu dem ci kilifa yi. Bu fekkente ni kilifa nga ku am kaddu, ñu jot sa mbaxana.
Borom kaddu, kilifa, sa mbaxana.
Kilifa ñu jot sa mbaxana, wala ñu jox sa mbubbu njiit laay, wala ñu jox tubéy booy sol.
Waaw.
Buñ la liggéeyee ci tubéy boobu, da ngay ñàkk kaddu, ba pare da ngay naqari deret, ba pare da ngay jote, waaye da ngay mujj benn nit dootul ñëw ci yow, ñëpp dañ lay won gannaaw.
Mbaxana rek, même casquette day valable wala cap?
Waaw, lépp luy këpp ci bopp rek.
Ah, même kaala.
Lépp luy këpp ci bopp rek. Yooyu yëpp day dindi kaddu kilifa, day dindi darajam. Léegi nag mun na la xiirtal ci sax ngay yebal say taalibe ñuy def ay musiba yoo xam ne amalu la njëriñ.
Wala ngay waxi toj-toj sax.
Ngay waxi toj-toj, Waaye di dootoo xam looy def.
Looy xeefe.
Loolu nag Yàlla nañ ci Yàlla musal. Léegi ñu ngi ci cadre ni ñuy jëlee def liggéey.
Liggéey. Léegi li ma bëgg a xam ci wàllum liggéey, kun liggéey moom dindiwul, xamul ne dañ koo liggéey wala soit xam na ko jugu ci ba deewaale ko, wala tamit muy dem ba mu yàgg nii moom jéemu ci dara. Liggéey ba man comme yow man nga koo dindi nii, wala man liggéey ba dafa am fu muy toll toj, wala mën na dem ba nu mu mujj kun liggéey te jubluwu ci quoi, wutul benn pexe pour dindi ko.
Jërëjëf. Nit ki bu fekkente ne dañ ko liggéey te xamul ndax liggéey nañ ko, Loolu li mu koy xamee mooy ni liggéey bi feeñee ci wàllu wér-gu-yaramam.
Nan la koy xamee?
Nit ki il faut am lum ñàkk.
Ñàkk.
Léegi day ñàkk kàddoom, day ñàkk darajaam, day ñàkk alalam, mbaa mu ñàkk wér-gi-yaramam, wala mu yàq ñàkk njabootam. Loolu mooy wàll bi nga xamante ne kuñ liggéey noonu lay mel.
Noonu lay mel.
Waaye boo ñàkkul sa xel, ñàkkoo sa alal, ñàkkoo sa njaboot, bàyyiwoo say waajur, ñàkkoo sa liggéey, ñàkkoo sa wér-gi-yaram, liggéey jàpp la.
Ah, liggéey jàpp.
Déedéet, liggéey bu la jàppee yooyu rek la mën def. Nit ki day jaar ci alalam, wala mu jaar ci darajeem, wala mu jaar ci mbooloo bi mu àndaloon, mu dem ba kenn dootu ko faale, kenn dootu ko bëgg, kenn dootu ko saf. Léegi nag moom dootul bëgg kenn, xol bi bax, mu jël saaru xabtal. Xabtal boobu moo mën a indi nit ki xaru. Xabtal boobu moo mën a indi nit ki dootul wax ak mbokkam. Xabtal boobu mooy indi nit ki bàyyi palaasam.
Di ñaaw njort rek, dootul wóolu kenn.
Aha, xabtal boobu mooy indi nit ki dem ba yàgg muy mel ni kuy dégg ay nit ñooy wax, mu naan am na luy wax, am na luy dox ci man, am na luy ñëw. Loolu nag Yàlla nañ ci Yàlla musal, Seex.
Mais liggéey fu mu jaar? Parce que tey par exemple yow boo tuddee Kab Fall wala nga tudd Ousseynou Ly, yéen ñaar seen yaay, man am na am ñaar ñoo am keneen ku tudd Ousseynou Ly ci àddina bi, xam man am. Léegi seen yaay yi tombé ak yëpp bu tombé bu ñu liggéeyee comme ñi tudd Ousseynou Ly ñëpp feebar bi da leen di dal wala kenn kin ciblé rek lay dal?
Numéro téléphone yi fi nekk yëpp am na 77 76 70, waaye dafa am chiffre yu leen di teqale.
Am na 76, am na 70, waaw.
Boo nee Thierno Moussa Sow, dëkk Bayax, doomu diw ak diw, boo waxee ñëpp xam ne man ngay wax. Boo wootee boo nee Thierno Moussa rek, man rek maay wuyu. Liggéey yow yaay jël ban at la nit ki judd, kan moo ko jur, fan la dëkk, nu lu mu doon, ay doomam ak njabootam yëpp nga adressé comme ni ngay bu adressé, doo def wari rek, doo def benn transfert xaalis rek, nit ñi daa di ko jël.
Waaw, xam naa li nga wax, ki ko moom rek moo koy jël.
Ki ko moom rek moo koy jël, Seex. Mi ngi noonu, liggéey noonu la.
Mais fu mu jaar ba àgg France nag, comme ki nekk France ñu liggéey ko mu nekk ca bi kii jot wàllam ci liggéey bi, fu mu jaar jaarul ci fii li GP yóbbuwul ko transfert ko jaar avion bi.
Jërëjëf.
Waaw, waaw.
Yaa ngi tudd Cheikh Diop. Sa tur fan la nekk ci yow?
Sama tur laaj naa la ko, man ab laajkat la.
Waaw, mi ngi noonu. Turu nit benn affaire la boo xamante ne dafa nekk ci moom, mooy léppam. Ci lay amee daraje, ci lay amee tur, ci lañ koy tuddee, ci lay faatoo.
Ci tur bi.
Ci tur la ñuy liggéeyee nit.
Mais surnom kon du jàpp la?
Surnom bu ko nit ki dee wuyoo ba mu nekk ci moom mën na jàpp.
Ah, mën na jàpp.
Lépp looy wuyoo rek mën na la jàpp. Cheikh, nit turam du jeex, te dina dem ba tuddee, boo ko tuddee kenn du ko gëm. Nit turam dina nekk ci moom, foo ko tuddee ñëpp ne diw. Am na ko xam boo ko tuddee léegi rek, boo ko tuddee ne diw a nga ne rek, ñëpp daw génn. Tur bi la.
Tur bi la.
Tur la ñuy yàq. Déggoo nit ñi naan doo yàq sama der, der bi du bënn du foofu, mais tur bi la ñuy yàq.
Tur bi la ñuy yàq, xam na diw la.
Ba buñ ko tuddatee ñu xam diw la. Loolu moo tax bu ñuy liggéey nit nag ci tur bi la ñuy dem.
Mais ku bañ ñu liggéey ko loo ko mënal, ak kun liggéey ba pare nga war koo dindi nag loo ci mën?
Jërëjëf Cheikh.
Waaw, te dégg naa di nga ci laaj lu baax nag.
Dama koy yokk sax.
Da nga ko yokk.
Aha.
Ah, da ngay wàññi yërmande ji wala nu demee noonu, wala client yi dafa am ñu oyoful wala nu?
Xam nga boo li ñuy daj maag yow, dañoo xëy di ko def. Boo ñibbee ma takkaat samay dàll.
Nekkat.
Cheikh, garab yi may wuti fii yëpp amatu fi. Damay def gasoil wuti ko. Dafa laaj ay moyens, dama ciy sonn, dama ciy daj lu ne, te wóor na ma ne billaahi wallahi wal kitaabi garab yi gën laa yor.
Garab yi gën nga yor.
Billaahi wallahi wal kitaabi, barke Alxuraan, dama ne la garab yi gën laa yor.
Non, man déggoo ma naan da ngaa niroog garab, man damay ànd ak yow ngay. Est-ce que xam ne tey laa mas a ànd ak yow ci àll ñu defagul lu war a ma 30 minutes gisaguma ngay dagg ci garab yi lekk, xaw ma lim tilima tax, xaw ma nu mu demee noonu.
Da ngaa ñëwagul ci garab yi ma doon lekk. Aha.
Mais kon léegi nga commencé.
Buñ ci excès rek ma nga gis ma koy jël, parce que yi may jël yëf yi yëpp am na njëriñ. Cheikh, man école laa ci fi ma nekk.
Waaw, école nga ci. Mais daal kon garab yu baax nga yor. Léegi nag ku bëgg ku liggéey nga bëgg ko dindi ak ku bañ ñu liggéey ko. Blende bu saf sap ba mel ne balu teng si dóor mu delluwaat blende ba yàq nooy defal nit.
Dañoo yor garab yoo xamante ne dañ la koy jox tey, nga sangoo ko tey, bu dee dañ la sëfoon mu deñ tey, mais dañ lay defal loo xam mun nga toog 10 ans doo xalaat sax dem ci sëriñ.
Waaw, waaw, mu deñ tey.
Barki Cheikh Ahmadou Bamba.
Non, Thierno Moussa Sow yàgg fi te wér. Dan la koy jox tey, nga sango ko tey, li nekk ci yow deñ tey, nga doxi say soxla tey, sa yaram oyof ba nga mel ne ku tey.
Yaa ngi dégg?
Non, mais yàgg fi te wér.
Jërëjëf Cheikh.
Bi mi ngi baax, mi ngi stade Amadou Barry. Ah, numéro yaa ngi noonu ci écran.
Garab yaa ngi ci Thierno Alaaji Sow, mi ngi ci xale yi nga gis.
Alaaji Sow mi ngi ci xale.
Xale yi nga gis ay xafisu Alxuraan lañ.
Ndeysaan.
Xale yi ngay gis nii, kii ngay gis nii, waajuram famille bi ñu nekk ko ci
Waaw, waaw. Kay 30 secondes rek ñu wane la pour ñu ku la gis. Nu mu tudd?
Cheikh Mouhamad
Cheikh Mohamed Sow.
mi ngi génne Fass Adi Touré.
Cheikh Mohamed Sow, ah, Fass Ali Touré.
Fa la génnee. Doomu Aliou Ousmane Sow Ndiobène. Papam di xaafisu Alxuraan, di borom xam-xam bu mag. Famille bii ñu nekk, ku ci ëpp papam xam-xam amut. Li may wax nii, mbokk yi may mbokk xam nañu li ma wax. Kii papam ku ko ëpp xam-xam amul. Bi mu defee ci moom li muy def Fass Adi Touré, bu mu génn Alxuraan, daf ma ko indil ne ma jàngal ma ko sunguf ak reen.
Ak reen.
Bi ma demee ba xam ne mën na dara, ma wàccee ko. Papam dene ma des na, joxaat ko leneen.
Dolli ko.
Bon école laaj samay famille. Des na keneen ma nga fële, mën nañu may tuuti rek Alxuraan ñu dem.
Yow Yow ñamal ñu Alxuraan, da ngay tajwid wala looy door?
Waaw, lu leen neex rek.
Loo neex defal ci Alxuraan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
Masha
صدق الله العظيم.
Balaxa rasulu sayyidina mawlana Muhammadin.
Masha Allah. Léegi nag ci garab yi nag, dugóor moom lu muy faj dugóor?
Loolu bàyyi naa ak sama nijaay lépp lépp bàyyi naa ak sama nijaay.
Dem. Kadd.
Nee ko bàyyil denc la. Kii Cheikh, am nañ ci moom yaakaar suba,
Ay code Yàlla bu Yàlla tas yaakaar.
parce que bi mu wàccee, papam këru intellectuel la, papam borom xam-xam la, mais dafa préparé njabootam, jàngal leen, ñii jàngi, ñii ay enseignant lañ, ñii ay directeur lañ fañ nekk. Moom mu tànn ko ne ko yow laa bëgg nga yor kër gi, yow laa bëgg nga yor Alxuraan bi, waaye dama bëgg nga man ma.
Papa.
Mu jël ñu nag cërale ñu ko.
Ndeysaan.
Yeeyu woon naa ko, mu ne dafi amaat 2 at.
Macha Allah.
Pour wan la ne rek école lañ ci famille bi ñu nekk. Ci wàllu garab, dama ca yor garab yi nga xamante ne moo gën.
Ci wàllu garab école nga.
Ñu indi kële Seydina,
Macha Allah. Joxal waxal tourné yow pour ku la jot ci téléphone moo xam ne moom nga jot. Waxal yaay kan.
kii mooy Mouhamed Sow.
Yow yaay Mohamed Sow.
Waaw, waaw,
Yaa nekk nii. Pour ku la jot téléphone mu comprendre ne liggéey bi benn la.
waaw, benn la.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ok, merci.
Kon kan moo ñëw? Alaaji kii.
Kii mooy Seydina Ka.
Seydina Ka.
Waaw.
Seydina. Gaa yi sant Sow nga sant Ka.
Kii nag
Ah?
Waaw, mooy bu baax bi.
Mooy bu baax bi. Ah, kon yaa leen dàqale sant.
yaayam moo topp ci man.
Waaw, maa leen dàkkale de.
Ah, yaay moo topp ci yow.
Waaw.
Kii maag Alaaji ñoo ko jàngal seet, ñoo ko jàngal garab. D'accord naa lépp lu nit bëgg ci seet nga woo ko mu wax la ci loo xamante ne du deñ. Ñii nag dañ leen di jàngal yar, jàngal leen teggin, jàngal leen respecté nit, jàngal leen garab, di leen wax ne bu leen ci tas sëy, bu leen ci fen, bu leen ci indi loo xamante ne bokk ci woon.
Waaw. Yar. Mas.
Yem leen fi seen waajur yi yem, wuti ko, xam ko, mën ko. Léegi jamono dem jëlee ñu fi ni mu fi jëlee woon mag ñi, na ngeen fexe ba sàmmee ko niñ ko sàmmee.
Mas Yàlla na yàq. Non.
Moom mii nag jàmbaar la.
Seydina Ka.
Jërëjëf Seydina.
Seydina Ka.
Waaw.
Seydina Ka, président Sénégal bi war a toppaat ci cinquième président bi, sant bi fu muy commencé wala tur bi?
Sant bi non, loolu dañ koy denc ba si kanam incha allah, dañ koy denc bu soobee Yàlla.
Da nga koy denc. Ku xees lay doon wala ku ñuul?
Non, loolu jaruñu koy wax ba si kanam rek incha allah.
Ku tuuti wala ku rëy? Ku yor leel wala ku yor nel?
Dinañ wax lépp incha allah rabbi bu soobee Yàlla.
Ah. Jeex na kon.
Jërëjëf.
Kon daal moom seet la toogal kër Thierno Moussa Sow, mi ngi formé kii bu baax a baax, yeneen di ñëw. Kon moom daal seet mooy spécialiste bi daal. Mais liggéey ba léegi damaa bëgg kun liggéey nag nga dindi ko ak kun bëgg ko, ku bañ ñu liggéey ko.
Spécial de seet,
Yooyu bu ñëwee moom da nga ne dina da nga yokk prix bi.
boo bëggee ñu bañ la liggéey, yàgg naa ko wax, da ngay am turando.
Waaw. Da nga am trondo.
Aha, waaw.
Ah bon?
Serigne Cheikh, Cheikh Taalif nga tudd, waaye am na nooy liggéeyee tey nga ngénte sa bopp, tuddee sa bopp suuf si.
Waaw. Waaw. Suuf si, ah. Ok, comprendre wa bi leen di fenn.
Suuf si mënuñu ko lekk mu jeex, mënuñu ko dox mu daj, mënuñu ko yëkkati, mënuñu ko toxal, mënuñu ko taal, mënuñu ko rendi, mënuñu ko def dara, te mënuñoo quitté ci moom. Il faut ñu nekk ci moom. Am na ñoo xam ne seen turandoo suuf la.
Yow sa turandoo ban la?
Man ndax duma jant.
Waaw. Jant.
Waaw,
Mais jant léeg-léeg day sos sax de wala?
moo tax ba heure tëdd jotee ma tëdd.
Bor bor
Waaw, heure tëdd jotee ma tëdd, bu ñu yeewoo ma yeewu, te kenn mënu ma tiim ci kaw.
barke Rasulullah ndaanaan waaye wutal ma turandoo boobu.
Ah,
Man kenn tuddeewu ma doom. Wutal ma turandoo.
yow dinañu la wutal tur incha allah taala.
Waaw. Ñu wutal ma tur.
Yow sunu rak Cheikh, ñii suuf lañu, ñii ngelaw lañu, ñii bët lañu.
Waaw, jeex na kon. Waaw, parce que
Boo leen gisee ñu gis la, boo leen gisul ñu gis la. Te moo doo dem fu ñu nekkul, ñooñu bët lañu.
ah
Fu xaalis nekk ñu jëli ko, Fu xam-xam nekk ñu jëli ko parce que bët lañ.
ah Yéen
Ñi ci des ngelaw lañu, fi ñuy jóge kenn xam la ñu xàmmee, fa ñuy soqe ko kenn xamu ko, fa ñuy yem kenn xamu ko.
macha allah. Kenn xam. Macha allah. Kon daal yéen ñi seetaan Tektal.
Cheikh, da ngay am turandoo protésé wu defar sa bopp.
Aha. Macha allah.
Billahi wallahi wal kitaab, ñii ñu daaj ci pont bi, buñ dee 1900 faatu nañ, ñu 150 demuñu, bi ci des bu ñu demee xamuñu lu ñuy def. Ñooñu ñuy yàq ci pont yooyu. Yéen ñi leen di yàq, yéen a ngi noonu, Yàlla ngi noonu, seen xaaj yëpp dinañu faatu te du ngeen xam lan ngeen di def.
Ñooñu ñu yàq. Ponte yi. Aha.
Jërë ngeen jëf.
Ne du lu baax. Kon nag képp ku nu liggéey ba mënoo am liggéey, ba mënoo jóg fi nga nekk, boo ñëwee ci Thierno Moussa Sow nee na di nga ci am lu kawe njort. Afrique la nekk nag, toog leen foofu. Nit a ngi nekk ci ngandi maamu société démissionné te kenn xamul lu ko waral. Loolu yëpp ci xabtal beeg liggéey bi la, yooyu yëpp il faut ngeen bàyyi ko xel. Toog leen foofu di tubaab tubaab kuy sant nag moom dafa naqaree buy seetaan télé sax de seetaan Tektal naan waa Cheikh sa gars yi toog, mais bu jaaxlee bu lay woo foo nekk mu fekk si la fa pour ni nit nag da ngay yóbbu sa bopp balaa ñu la yóbbu. Afrique la nekk, am na ci liggéey boo xam ñoo xam ne que buñ la jekkoo wan la ko. Jigéen ñi xaaj bi ci jigéen ñi seen noonu ji seen noonu ay jigéen lañ. Góor ñi moom am na ñoo xam ne que ci liggéeyukaay boobu mooy loolu. Bu ne am na fi nga nekk ci liggéeyukaay di yëg ñu yàq sa der, nga ñàkk a yëg ñu lay xeeb, ñëpp a fi nekk. Kon da nga jóg sa bopp pour mucc ci yooyu yëpp ndax Afrique la nekk. Thierno Moussa Sow, léegi ku dindi liggéey ba pare nag bëgg a samp nag, samp nag nga xam ne que soit nga samp njiitum réew, nga samp nit mu doon ministre, nga samp nit mu doon député, nga samp nit mu jiite CAF, nga samp nit mu jiite FIFA, nga samp nit mu daaneel président jiite Real Madrid, samp loo ci mën.
Jërëjëf Cheikh, samp doomu aadama bu nayee mënul nekk.
Waaw waaw. Bu nayee dégg ngeen ko, nee na ku nay yow taxoo ko jóg.
Waaw,
Comme ni nga ko waxee rek, bukki moom dégg naa dañ koo indiloo ku nay mu dem mu indi ku ñàkk rek teg loolu indi débat bu dul jeex.
du ku yeewut mënta denc secret, mënta samp.
Ku yewwul, ku yewwul.
Waaw Cheikh, jàkke yee fi ne ay kilifa moo koy ubbi,
Waaw.
kilifa yooyu ñooy yóbbu ñuy dem ci armeel yi, te mën na nekk même kilifa yi. Cheikh, boo bëggee jiite am réew, da ngay jox réew mi lim moom, suuf si, nga jox géej gi lim moom, nga jox yoon yi liñ moom, nit ñi féexlu ci géej gi, bëggee la niñ ko bëggee, nekk ci suuf si, fonke la niñ fonke suuf si, di la xëccoo, jaar ci yoon yi dox wut si la ak di dox say soxla.
Suuf si.
Loolu nag da ngaa am say garab, am say reen, am say sunguf, am yooy def. Cheikh, garab lu mu munut amut. Garab
Te dégg naa pël moom dañ leen man da ngeen seen courant moom pël bu saf sap laa bëgg. Lan moo tax ñu bàkkee leen sunguf ak yooyu yéen pël yi?
li mu liñ ci mën moo yéeme. Cheikh, sunguf bu la neexee nga romb kër ëf ko sunguf tas ko.
Waaw.
Am na sunguf yoo xam boo dox bu nit dof dof loo bu borom amul gàllaaj ba mu dox ak biir dàll mu sotti ko sa biir place dootoo jaay.
Dootoo jaay.
Place yooyu yaa ngi ne bari. Am na sunguf boo xam duggee ci biir njaboot dañuy gental, dañuy dem dootuñu delsi. Am na sunguf yoo xam boo ko xesee laal ku la liggéey yóbbu armeel ya. Am na sunguf yoo xam boo ko xesee def sa njaboot ku leen laal day dugal loxoom ci sawara. Am na sunguf yoo xam boo ko sangoo sa liggéey kenn dootu ci mën dara. Mbir mi nag mooy munoo gis liggéey yu ñu liggéey doomu aadama nga ciy teg sa bët ba pare nga daa di taxaw nag nga ne dañuy nax nit ñi.
Ah guy gi ok gaa ngi ne de dañuy nax nit ñi.
Loolu mënul nekk. Yow gis nga ne ñii dañ leen di liggéey di leen yàq, xam nga ne bon kenn naxul kenn.
Kenn naxul kenn. Waaw waaw.
Fii nga demoon léegi Cheikh, pont yooyu ñaata la?
1 million de pompes xaw ma 2 millions de pompes. La ilaha ak i dal ak i njiitlaay billaay ak i leket ah ak i bopp yi kenn xamul ak i der ak sangat bu tooy.
Cheikh, ñaati dàll nga fekk? Ñaati yëre nga fekk? Gis ñaati bopp nga fekk? Ñaati xeer nga fekk?
Non non mais Afrique la nekk.
Am na ñoo xamante tukki nañ dootuñu dellusi, ñi ngi foofu.
Ndeysaan oh là là
Am na ñoo xam ne dootuñu am doom, ñi ngi fa. Am na ñoo xam ne seen doom yi dañuy dee dee bu ñaaw, ñi ngi foofu.
oh là là.
Am na ñoo xam ne ay accident yoo xam ne dañuy jékki-jékki rek accident, duñu xam lu leen rey, ñi ngi foofu. Am na ñoo xamante ne dañoo tas, dootuñu am jëkkër, ñi ngi ñu liggéey foofu. Am na ñoo xam ne alal bi ñu amoon tey dañuy tàllal seeni surga loxo, liggéey baa ngi foofu.
Lilaay
Léegi nag lan moo xew? Ban réew lii, ban njëriñ, ban diine, ban ragal Yàlla?
ban njëriñ
Nañ gaay yi nañu waxante dëgg.
waxal ak ñoom de.
Lillahi wa rasul, nañuy waxante dëgg tey sangu tey wut ay muslaay.
Non.
Lillahi wa rasul, nañu moytu lépp loo xamante ne musiba lu yàq la. Ndax réew mi de liñ fi yàq lu ne ñun ñoo koy yëg, suñuy doom rek fi nekk. Cheikh, fee de gis naa fi tur yoo xam ne yërëm naa leen trop.
Oh là là ndeysaan
Cheikh, gis naa fi dàll yoo xam ne seen borom dootuñu dox, dañuy ànd ak tànk, dootuñu wér.
dootuñu dox ndeysaan ndeysaan
Cheikh, gis naa fi mbaxana yoo xam ne seen borom dootuñu tëqalikoo ak bopp buy metti. Gis naa fa ñu caabi ñoo xam ne dootuñu wax.
ndeysaan am nañu duñ génn ci kaso bi.
Cheikh, gis naa fa ñoo xamante ne dootuñu jëriñ seen njaboot. Gis naa fa ñoo xam ne société yi ñu yoroon ci kaso la leen jëmale.
Am ñoo xam dootul saf xorom ndeysaan.
Gis naa fa loo xam ne fa lañ leen indi, luñ leen laaj ñu joxe te duñ ne déet. Ba kañ?
Ba kañ?
Loolu nag mooy monsieur bi sëñ Cheikh.
Ak jigéen ñi nga xam ne que seen borom kër da leen di gis rek tiit, yóbbu fit weeg lu ne ngi noonu. Maanaam Afrique la nekk, wax naa leen ba sonn, Afrique la nekk. Jóg leen seen bopp di tubaab tubaab lu ba sànku nag, toog leen foofu. Nit ñi am nañ jot, tal nañ ko, mën nañ ko, kun jekku sànk la. Te nag nit ñi léegi amatuñ jot de, nekk ci ku fi jógee ñu lay ñaanal ñaanal yu métti yooyu noonu ci bisu dëj bi. Soxla yi am ngoon dañ koy doxi, wala yi am suba ñu doxi ko. Kon nag da ngay fexe def lu baax loo xam ne que dootul gent ba mukk, te ànd ak yéene bu rafet, yar sa njaboot ci diine l'islam, nga xam ne que li nga fi ji moo continuer sax jabbi, nga xam ko. Sinon rek mooy loolu quoi, parce que Afrique moom léegi yërmande wàññeeku na, soxor yokku na, tal nañ lu soxor daal, te yooyu dara baaxu ci. Thierno Moussa Sow, léegi nag li ma bëgg a ñëw mooy jigéen boo xam ne que Effenberg la, am na problème mu borom kër, kooku loo ko mënal diggante bu gaaw mu sëy? Waaw
Képp ku ma jubóol man
waaw,
di nga am borom kër.
Koo jubóol xanaa dafa jafe, li képp ku mu jubóol ni nga ko waxee mu rëy nii, xanaa jubóog yow dafa jafe tamit.
Cheikh, dama gis ne hôpital da ngay ñëw rek ñu bind la ordonnance ak ay analyse, nga dox ci say mbokk def ko.
Waaw waaw.
Te man kenn mësul dégg ma laaj million, kenn mësta dégg ma laaj 500 000.
Da ngay dimbale waate bu baax sax ci laaj
Bon, ki mu jubóol mooy ki bëgg dara.
ci bëgg dara
Mais nag du ma yor ak yor or ak jamaa di ko foyee bay mujj ci yor matt, du ma ko def.
di ko fooye, doo ko def.
Lii ma yor mën na ko, leer na, te wallaahi wal kitaabi dama ko mën.
Ah waaw,
Sunguf ak ren, barki Cheikh Abdoulaat dama ko mën.
kon sangat rek dem sëy.
Cheikh, su ma mënul sunguf, lépp luy murit di wut ci yoonu Touba Yàlla bu ma ko am.
Waaw,
Barki Cheikhul Khadim, barki muwaahi boog jas bu damaa mën sunguf, dama ko mën te Yàlla dama cee may lu leer, wallaahi dama cee may lu mu ci bëgg def ma def ko.
est-ce que taalibe Sëñ Abdou Lahad dégg ngeen ko? Bu leer. Kon yow jigéen
Cheikh, du ma foontu ci garab. Man képp nit ku mës a xëppoo samay garab, wallaahi wal kitaab jóge nga ci jafe-jafe.
jóge nga ci jafe-jafe, dégg ngeen ko. Kon nag
Soit yaa ñëwul motal, mais jóge ci mën nga direction bi nga jëmoon, Mbuur nga bëggoon a jëm, nga daanu ci Dakar, dëkk Dakar. Yaa préféré woon nekk Thiès nga dem Mbuur, mais ma dafa lay càngat ba pare nga jaar fa rek toog ñu lay sarax ak Yàlla amul.
amul barke Rasul.
Déedéet.
Kon daal yow ku ñëw ci yow bu ko neexee mën na yëgle ne weer wi lay sëy wala?
Ku d'accord ak man ma defal la bayra ba xam boo dàqul sëy, boo dàqul.
Waaw, boo dàqul sëy.
Mais nag koo xam ne dafa bëgg ñu koy jox rek, bu ko kii joxee mu ne xaaral ma xaal kële, kooku du sëy.
Waaw, ah mbaraan, ok.
Aha.
Waaw, jigéen ñi kon dégg ngeen ko, moom dee daal nee na Effenberg yi deuxième mai nag loo ci man mai mooy jigéen bu sëy tas bëggaat wala mu sëyaat tas.
Deuxième, lan mooy deuxième may? Sëy sëy la rek Cheikh, sëy sëy la rek
Waaw, xam man na damaa yor samay terme, il faut ngeen comprendre.
waaw.
Effenberg mooy jigéen yi jël âge nga romb nañ 40 yi dem ci kaw. Götze mooy jigéen ñi nga xam ne que romb nañ ay 26 27, jàpp neen xale lan, temps bi dem rek ñu tëw a jàpp seen bopp xale fasagun yéene sëy. Deuxième mai yi mooy ñu sëy tas bëggaat. Kon comprendre ngeen samay langage noonu la yëpp, bu ngeen xool ci internet rek ngeen gis samay exemple nag ci allemand laa koy jël, moo tax ñoom Effenberg, ñoom Götze, ñoom Van Basten ak yooyu noonu. Kon daal ku bëgg a sëy léegi, kuy sëy nag bëgg doom,
Jërëjëf.
doom bu góor ak bu jigéen ak i Seex yëpp.
Na mënuñu ko garantil doom bu góor wala bu jigéen, loolu ci borom bi subhaanahu wa taala la nekk.
Waaw.
Mais su fekkee da nga am feebar bu nekk sa biir, ñëpp xam nañ ne garab yi ñuy joxe, ñi ko fiy joxe ñëpp ñi ngi boot seen doom. Waaye nag góor boo xamante ne da nga tële, sa maniwu baaxatul, yow leer na le da nga tële, kaa ñu faj la.
Waaw. Kaa ñu faj la.
Loolu moo gën a gaaw nga am doom. Ku bëgg bàyyi cigarette ak yamba ñëwal, xale bu tuuti sama kër boo fekk mu bàyyi loolu, cigarette ak yamba ak sàngara. Képp ku am hémorroïde wala ndoxum siti, soxlawul ngay wëri, ba ñëwee ñu faj ko ci léegi ci amul benn werante.
Mais cigarette ak yamba naa ci ñëwaat. Maam yow ki ko bëgg a bàyyi wala ki ay mbokkam bëgg ñu bàyyi ko, boo ci gën a ay? Parce que parfois am na ko xam mbokk yi ñoo bëgg mu bàyyi ko mu jafe. Maam bu xamee ne lii garab la sax du ko naan,
Ñu li ñuy bañ mooy nga jël garab bi di ko njar.
di ko njar.
Ñi ñuy amal problème yëpp dañ lay yot garab nga bëgg koo def ci meew, bëgg koo def nii di def leneen, déedéet. Képp ku jëm dalal xel ba jël fa ay garab, ba jëlee suñu garab tante sens la, mun nga ca bañ a génn parce que comprimé yi ngay jël la. Képp koo xam ne da nga normal bëgg a bàyyi cigarette ak sàngara, ñëwal ñu bàyyi loolu ko. Lu ñu defaat la nit ñi di ci teg seen bët, di ko defaat di ko defaat.
Mais ba léegi li ma bëgg a leeral mooy koo xam ne que bëggul bàyyi mais ay mbokkam a bëgg ñu bàyyi,
Nañu fexe bañ a njar garab bi mu nangu koo jël.
mu nangu ko jël, naxtaan ko daal, bu ko jëlee rek bàyyi.
Waaw waaw, wallahi bu koy jël di bàyyi.
Tux cigarette ak yamba ak pon ak gens ak naan sàngara.
Ak yamba, gens ak naan sàngara. Aha, kooku ku koy wuti, koo dégg mu koy wax Thierno Moussa, ah kooku moom Cheikh liñ ci war a def mooy takk ko xala rek xanaa.
Kuy doxaan bu metti nag bëgg a bàyyi mënoo ci def, takk ko xala. Dégg ngeen ko, nee na góor buy doxaan bu bari moom bëgg a bàyyi neen takk la xala rek la.
Am na loo xamante ne bu ko jigéen defee Mu jëfandikoo ko digganteem ak borom këram, borom këram dootul tiim keneen. Mais loolu su boobaa borom xam-xam yi dañuy wax dafa araam parce que yaa ko teree takk ñaareel.
Yaa ko tere takk ñaareel.
Moom loolu la ñuy wax.
Léegi ku bañ wujj nag loo ko mën a?
Ku bañ wujj mën na nekk de.
Waaw. Ah barke Rasulullah, jigéen ñi faa lan lay def
Mën na nekk de parce que man ñi bëggul wujj laa faral.
ñi bëggul wujj.
Parce que man maay président góor benn jabar yi.
Ah bon?
Waaw, man maay seen président.
Kon yow mbëggeel indo yee ngay dëgg dund.
Déedéet Cheikh, nañ yem ci benn rek te dem liggéey.
Ah, ci benn. Dégg ngeen ko, soxna si xel mi dal la, madame Sow, barke Rasulullah. Kon ah
Ah Cheikh, est-ce que naxuñu ko? Comme indi nga ko ci nag dañuy takk ñaareel bon fekk li kii.
déedéet, bul taal daay gi nag.
Déedéet, il faut ñu takk ñaareel.
Non man déedéet, yamal foofu rek.
Léegi nañ gaaw ci takk ñaareel foo gis fu gaaw, foo gis fu gaaw déedéet.
Déedéet, saa sa yéene mooy li nga njëkk a wax. Man ñeneen ñi laay waxal, madame Sow waxuma ak moom. Léegi jigéen ñi bëgg wujj, bañ wujj, ku ñëw nga jàppale ko ci.
Cheikh, dafa am ñaar.
Waaw, am boobu ñu def ko waxu suuf rek, jigéen ñi xam ne dañ lay jël ci suuf.
Waaw, la loolu moo gën nag.
Waaw, dégg ngeen ko, jigéen ñi daal ay code la. Nee na ku bañ wujj incha allah boo ñëwee mooy loolu. Koo xam ne que tamit dafa bëgg takk ñaareel fii du mas tamit, góor bu am góor mënuloo ko loolu moom.
Kooku kay dafa war a bañ a takk rek.
Bañ a takk rek mel na yow da jarul takk.
Kooku warul bañ a takk comme dafa ragal, jarul muy takk. Na yem ci kenn rek. Loolu moo gën.
Léegi nag ab sàcc bu bëgg a bàyyi sàcc nag mënoon nga ko dara.
Kooku kay comme bëgg na bàyyi sàcc. Xam nga Cheikh, xale buy sàcc te
Te parce que léeg-léeg da ngay dégg ñu naan diw day sàcc ban yàq ko, dañ ko yàq xel boobu.
non ku ñu yàq yàq bi ngay dindi. Xale buñ sàcc sax yow sax xam nga ne fii ci réew mi am na loo xam bu ko raxasoo mu bàyyi sàcc. Xam nga ko.
Waaw, wax ko ñu de.
Waaye nag bokkut a déedéet. Bon
C'est que damay bañ nga jey ma ni ma xam naa ko, ñu jàpp ne maa ngi xam dara di gëstu ëllëg ma war a doo fi émission. Bis bu ma duggee ci faj beeg ñaan bi, ku ma jox sa xaalis bay boo ngeen dem laaj juge ak magistrat yi. Wax naa lu leer ci émission yi, damay naxaate boobaa mënu ma jéemu ma damay dóor. Wax naa leen leer de, mënu ma de.
Cheikh, loolu doo ko def. Ñi koy def émission ba yàgg ñu faj, yow bokkoo ci.
Waaw, moo tax jéem maa faj. Xam nga dafa am ñoo xam ne dañuy wax lu bon ci sëriñ si. Man lu baax laay wax ci sëriñ si, fésal lu rafet. Lu bon lu ma ci gis ci suuf ma defar ko ci suuf pour ñàkk ko mu yàgg. Moo tax ma bëgg sëriñ si fu ne ci àddina bi ñu dem fa, ma yóbbu leen ñu defi émission, di dem ci kaw asamaan seeg kaw jant beeg Allemagne ak France ak Canada ak fu ne, Belgique ak Benek fu ne ñu ànd fa ak Tektal TV yóbbu sëriñ si. Ñuy def ci kii sëriñ si takk soxna yu rafet yi, yor oto yu rafet yi. Oto bu oto Amir Abo nu mu tudd Bugatti, ah Bugatti moom laa bëgg sëriñ di ko yor, ngeen di ko yor. Man sëriñ lu baax laa soxla ci moom. Numéro 10 Amir Abo ak Kabou Fall. La ma bëgg sëriñ si sol lu set, am soxna yu rafet, am oto yu rafet, dëkk ci kër yu rafet, ba pare bañ a triande nit ñi di leen jàppale, di leen faj, liggéey liggéey bu baax.
Nañu liggéey liggéey bu baax. Kër boo gis bàmmeel lay mujj.
Bàmmeel lay mujj.
Kër boo gis da nga koy génn. Nañ jéem a visé ñaar. Oto yi baax na, kër yi baax na, soxna yi baax na, mais ndaw yi la entouré nga jàngal leen loo xamante ni dina leen jëriñ.
Résultat
Leneen li ci des nga xam ne yuuxu dina mos a jib muy yow.
dina leen jëriñ mu yow, macha allah. Léegi lan nga.
Liy nangu nag Yàlla sunu borom du ku ñuy fëgg, du ku ñuy forcer, du ku ñuy tooñ. Bu nee diw du def dara kenn du ko def. Bi ngay jàng alquran kenn programme wu la nga nekk animateur.
Bilaay.
Leneen lañ la programme, tey yaa ngi ci li loolu kattanu Yàlla sunu borom la.
Waaw, ànd ak Tektal TV rek.
Li may wax sëriñ rek mooy nañu setal sunuy loxo, nañ góorgóorlu, te bu ñu nangu kenn di ñu jëy wala ñuy làqu ci kenn mu ñuy utiliser ñuy def loo xam daf ñuy lor. Parce que nag Yàlla rek moo fi nekk.
Yàlla rek moo fi nekk,
Billahi wallahi watallaahi, lu dul Yàlla dafiy dañ.
dafi deñ.
Téere yeeg alal yeeg yére yu rafet yeeg tur yëpp tàgge bu metti rek lay indi. Borom tur tàgge bu metti rek lay indi.
Waaw waaw, yokk site internet yi ay vues.
Bon nag même boo ko amee xamal ne am nga lu amul njëriñ, moom rek lay indi. Ñu taf la ci téléphone yi defi rongoñ.
Dafi rongoñ ak statut yi dul jeex.
Comme xam nañ ko nag, nañu dellu ci sunu borom te jàngi xam-xam. May wax xale yii ne yéen ñi ne ci man, saa yu ngeen gisee may trian dem leen ñibbi.
Dem leen ñibbi, buñ la tàggu.
Responsabilité bi ma leen jox dama ko liggéey ba mu mote ko, ma jàngal leen ko ni ma leen ko war a jàngalee. Na ngeen ko sàmm te bañ ko foyee.
Macha Allah. Kon nag
Lépp luñ leen joxul diir bu ngeen fi nekk bu leen ko laal.
bu leen ko laal.
Saa yu ngeen fi jógee ñu ñaanal leen, bu leen jóge ci liñ leen jox ak li leen seeni waajur jox. Cheikh Serigne luñ munti def nañ nekk ci cadre nit, cadre doomu aadama.
Cadre nit.
Fii sëñ Babacar Sy jaar na fi, fii Cheikh Mouhamadou Fadil jaar na fi, fii Maulana Cheikh Ibrahima Niass jaar na fi, fii Limamou Laye jaar na fi, fii Seydou Nour Tall jaar na fi.
Macha Allah.
Fii kenn dootu fi mën a indi xam-xam bu fi amul woon.
Billahi.
Ñii kenn ku ne sa doom tukkal na jamono fii def fi loo xam kenn mus ko def. Sëñ Modou Bousso Dieng kenn ku ne dégg na ko.
Sëñ Modou Bousso Dieng ñu koy nuyu baax, kii njaboot sëñ Modou Bousso Dieng ak waa kër sëñ Fallou yëpp, di ñaan sëñ Abdou Karim Mbacke mu yàgg fi te wér.
Dégg nga sëñ Babacar Sy ba léegi xale yi dafa mel ne ñoo moom a toogoon. Maulana Cheikh Ibrahima ni mu mel, maa ngi nuyu xalifa bi barki démb bu dalal na ma dalal bu sedd sama xel.
Ndeysaan. Bul fàtte tamit sëñ Modou Kara tamit Bu ko fàtte.
Kooku sa wax nga dëgg, wax nga sama xarit Cheikh Mouhamadou Kara Noreyni, maa ngi lay nuyu di la siyaar di la wax ne day teraanga bi nga ma yónnee jot naa ci, cër bi nga ma jotit xam naa ko, jàppale bi nga ma jàppale tamit gis naa ko, fonk bi nga ma fonk it gis naa ko.
Waaw, sëñ Modou Kara ñu ngi koy nuyu ak borom baax ak sëñ Cheikh Mbacke. Ñu ngi lay nuyu di la macha allah. Macha allah, bu baax la.
Maa ngi lay ñaanal di jaarale sama njaal ci Serigne Saliou Ndongo ak bëgg fallu ak Ibrahima Ibou Kara ak Sall Kara.
Ndeysaan.
Maa ngi leen di nuyu sama mbokk taalibe yooyu nga xamante ne fu ñu toll ñu ngi may nemmeeku, lu xew ci kër sëñ bi ñu wax ma ko.
Ak sëñ Am Diop ca Touba TV yëpp. Sëñ Cheikh. Macha allah.
Serigne Modou Kara nag sori ko
Jege koo gën.
jege ko du moroomu sori ko, baax na, yaatu na, bari na yërmande, dal na, woyof na, te léppam Serigne Touba la.
Ak a baax. Te bëgg Sëriñ Touba te dal tooy. Est-ce que sëñ Modou Kara, waaw, sëñ Modou Kara borom baax la.
Mbàkke jërëjëf Cheikh, maa ngi lay sant yow mi ko tudd ci ni mu mel ci man.
Moom dafa doon koo xam ne que ñàkk xam moo tax gis nga média il faut ñu wax ak moom.
Jërëjëf.
Média dee leen xool ñu baax ñi, seen valeur yu rafet yi ngeen koy fésal te bàyyi yenn yi. Imagine sëñ Modou Kara boo toogee ak moom 10 minutes, 10 minutes yooyu njariñ lim la mën a yokk ci bëgg Sëriñ Touba, ci wax njariñ, ci yéene, ci yéene ba yéene wala loo bokk loo yéenewul sa bopp. Moo tax ñu ngi koy nuyu ak borom baax di ko ñaanal mu yàgg te ak sëñ Cheikh Mbacke. Ñëpp nuyu na leen, njabootu sëñ Modou Kara ak sëñ Mahfouz ak ñëpp, bàyyiwul kenn bu baax a baax.
Jërëjëf.
Di nuyu sëñ Abdou Samad Mbacke tamit, bëgg sëñ di bëgg sëñ Touba, moom sëñ Soxay bu bëgg nañ ko, nit ku baax la, ku bëgg Sëriñ Touba di liggéeyal Sëriñ Touba ak maamam. Ñun daal ñu baax ñi leen xam, baaxuñu, bëgg nañoo baax, bëgg nañ lu baax, bëgg nañ ko baax, kon Yàlla nañ sax ci baax.
Amin.
Thierno Moussa Sow, léegi wàllum dëmm moom noo def ak moom? Dëmm am na wala amul?
Cheikh, dëmm am na wala amul, pour man loolu du laaj.
Waaw, déet, am na ñu koy werante ba nii da ñoo xam ne kër jàpp nañ ne ah bon,
Dañu est-ce que duñu dëmm ñoom? Nit bu taxawee ci dëkk bi naan dëmm amul, dëmm la.
ah bon.
Loolu ku wax amul yow dëmm nga.
Thierno Moussa Sow ko wax de. Man de maire ba ma nekkoon ca daara ngaay moom, maire boobu man naree wet rek xalaat maire bi am mantem nga dugg ci taalibe di yotti taalibe, loolu la def.
Man Thierno, man maa ne dama ne dama ne dama ne la
Ay nuyu Bint Fall ak Absa Fall, ñëpp ñu ngi koy nuyu ca ngaay mexe ak Laman Jite.
Cheikh, Cheikh, dëmm yi dañuy muur oto dara, borom daw ba dugg ci biir oto rey ñi mu nekk.
Waaw.
Amul kenn kuy accident di gis accident bi, parce que ñoom dafa am lu ñuy def ci yow dootoo gis dara. Cheikh, dëmm yi nii kii di lekkee gerte, wànq di lekkee gerte, noonu la ñuy lekkee doomu aadama yi. Fii ku fi taxaw nga ne dëmm amul, yow dëmm nga.
Déggal ko Thierno Moussa Sow nee na moo ko wax de, mais dëmm bu dëmm.
Waaw, gis nga ñun fii pël yi, bu nit feebaroon bu njëkk ba mu daanu ba tëdd, dafa am reen bu ñuy wuti.
Waaw.
Bu ñu riteew reen bi, dañuy woo waa village bi yëpp ne leen ngeen dindi, góor ñi dindi seen mbaxana, jigéen ñi dindi seeni sër, ñu daal di toog, ñu daal di xëcc malade bi ni dama jum dindi dama jum Seex dindi seen misoor laa bëgg a wax, ñu dindi seen misoor yëpp daal di toog.
Jigéen bu dindi sëram ëppul wala? Ah waaw, musóor.
Su ko defee ñu jël reen bi teg ci bakkanu xale bi kii feebar. Boo ci tegee dëkk day daal di dënn bi tëb, bu tëbee tuuti mu yuuxu, wóoy wóoy wóoy, diwa ma jàpp.
La ilaha jëbru.
Fu mu la jàppee ñu ne mu ngi bërëb nangam. Lan la jël ci yow? Mu ne jël na ci nangam, mi ngi teen nangam wala mi ngi garab nangam, ñu ne delloosil, muy delloosi ba mu jóg toog.
Delloo si. La ilaha.
Su ko defee ñu daaneel néeg yooyu, ñooñu dellu néegi taax. Am na ñu bëri tey ñu ñuy gis ñu xam nañ ne fi village ba ñu jógoon dañ leen daane.
Dañ leen doon tooñ.
Bu dee ci dëkk bi ñu dëkkoon ci jër, Baye Ousmane moo ko fa doon def. Sam pap Ousmane, sam magu pap moom moo doon def loolu. Loolu la pël di wax wullindi. Bu njëkk bi golo yi bi teen di am, golo yi nekk ci garab yi, nit ñi dañ daan yéeg fekk yi nga xamante ne pour golo yi nekk ci kaw la am luñ ko dindee indi ko dugal ko ci teen bi. Buñ ko dugalee ci teen bi, képp ku nekk dëmm ci dëkk bi day yuuxu, maa lekk diw, man maa ko jàpp bés nangam, di jeex di def nangam ak nangam.
Day yuux. La ilaha illallah.
Bon, nooy taxawee nga ne dëmm amut?
Mais ku ko wet daal mun.
Te ngay taxaw ba léegi nii ngay gis ku taxaw ne man mii sama doom bi dama ko war a faye bor. Ñun dañ koy recevoir.
Ah, dégg nga.
Wallahi wal kitaab, kii dama ko war a faye bor te mënu ma ko faye bor.
La ilaha illallah.
Barki Cheikh Ahmadou Bamba.
Mais léegi Thierno Moussa Sow, nan ngay waxee ci fii Sénégal tamit léeg-léeg, est-ce que tamit li tax ñu naan ku ni tooñ duñ jékki-jékki danay gis ñi ni jiñ ay dëmm ak yooyu, ñu ci ëpp ñu yorul la ni doon quoi, ay xeetu wala kaana ku yorul xaalis, lu ci ëpp milliardaires yi duñ leen ko jiñ quoi, loolu tamit question la.
Mais ñiy yelwaan sax ay milliardaire du yelwaan, du yelwaan,
Milliardaire, waaw, déggoo li ma du xaaraat.
du xaaraan. Mais tey jii nit ki nga xamante ne amul dara moom la néew dooleem di fës ba mu jëm ci yenn yi.
Ah, kon dëmm ak ñàkk koy waral la.
Déedéet, dëmm donno la, deret la.
Mas ngaa dëmm gis dëmm bu doon milliardaire wala Sénégal?
Mais am na fi ñoo xamante ne xamoon nañ leen seen yaay doon dëmm te yor nañu alal.
Voilà, mais dëmm ku ci nekk bëgg a démissionner mën na nekk,
Waaw, mais Cheikh, xam nga nit ñi fii dañuy damm laaf.
bëgg ci génn.
Séeréer yi dañuy damm laaf, pël yi dañuy damm laaf, wolof yi dañuy damm laaf.
Nga jël famille yàq ñëpp ba dootuñu nekk dëmm. Gars yi dañ koy def.
Dañ koy def, mais man nga ko yow.
Waaw waaw waaw. Waaye bokk na ci li ma gën a ragal nag mooy dëmm.
Ah, kon ni
Li ma gën a ragal ci àdduna mooy dëmm, parce que moom laa gën a xam lu bon li muy def.
ba pare ngay ah bon, kon nag ba jóg nga ci ñun.
Man liggéeyam a gënal dëmm. Jinne moo ma gënal dëmm. Agresseur moo ma gënal dëmm.
Waa taxawal balaa ngay gën jéggulu leen ko loola. Ah doo jég man tapet bi maay jéggulu.
Déedéet, man du ma jégalu. Man Cheikh, bu may def émission lépp lu ma def moom laay def.
Ah man tapet wax naa leen nag am na ay Alxuraan bu may jàng xulu doo laa aw doo rahmaana ayaaman tad'uu fa lahu al-asmaa'ul husnaa wala tajhar bi salaatika wala tuxaafit bihaa wabtaghi bayna zaalika sabiilan wa qul alhamdulillahi allazi lam yattaxiz waladan wa lam yakun lahu shariikun fil mulki wa lam yakun lahu waliyyun mina zulli wa kabbiru takbiiran.
Man jégalu ma benn dëmm.
Ku jëm ci man dara xam ñëw leen xam ngeen wala ay yaaya nabi jaahidul kufaar wala munaafiq wax lus wala yaay sin ba foofu laa bi soroon a guddi. Am nay mbóot yoo xam ne que toog leen foofu rek, maa ngi taxaw fii di maslaa tapet laa nag, maa ngi jégalu, mais Alxuraan laa gëm.
Bi ngi ne Yàlla na Yàlla jàppale.
Léegi daal kon kun jàpp yëpp bu ñëwee nga lijjanti ko.
Cheikh, dëmm bu jàppee nit ci béréb am na nu muy ñëwee ci yow, bu ko jox garab.
Bu ko jox garab.
Déedéet, boo ko joxee garab nga remplacer ko.
Aha, nga remplacé ko.
Waaw.
Ah bon, ah yaay mujjee doon dem.
Am na non, da ngay dee.
Ah ok,
Day remplacer nit. Am na secteur yoo xam bu ñu jàppee ba nga xam ne ñoom ñoo jàpp, bu ñu ñëwee bul am garab.
bul am garab.
Bu leen jox sax garab bu bon, bu leen recevoir. Boo mënee bàyyil ñu dem. Am na ñoo xamante ne nag li gën mooy nga jël loo xam ne kenn du la jàpp, ku la nar a jàpp jëfur. Loolu moo gën. Ku la nar a jàpp jëfur.
Jëful.
Cheikh, dëmm am na. Cheikh, rab am na. Cheikh, jinne am na. Cheikh, liggéey nit moom dooma ko laajaat. Parce que lii nga gis ni Yàlla la ko woon.
Waaw Yàlla ko woon billaay.
Te it Cheikh, bu ñu nax nit ñi, nañ leen wax dëgg.
1 million 500 de pont wala 2 millions de pont rek.
Nit du jékki-jékki rek ne France amut.
France amul déedéet.
Xanaa demuma fa kay ngay wax.
Daa dem fa waaw.
France amut. Lu fi indi tur bi
Waaw, France am na de. Waaw, kañ lañ dem France def émission sax ñu?
France.
Waaw,
Mais foofu amul garab nag Cheikh. Man non, garab yooyu maîtrise man kay boo ma bëggee yóbbu da nga may yóbbu Malek gi nekk fii.
am na garab de. Non, garab yi rafet moo gën a rafet yi de. Ay saa yi del wax fu neex fi nag ay Mali ay guerre ak ay yooyu foofu tamit saa yi.
Déet, bu dee garab nga bëgg, man garab rek foofu bu ñu fay dem noppalu rek lañ mën def ak yóbbu garab liggéey.
Ah foofu ay coup d'état ak yooyu foofu tamit duñ fa wut. Ah am ay xarit Mali rek bëgg ñëw yóbbu nii doon yóbbu sax ay Dubaay ak yooyu. Ay saa yi wax dëgg Yàlla.
Cheikh,
Léegi nag ku bëgg bayra bu saf sàpp nag loo ko mënal? Jaay oto mu jar, kër mu jar, parking yi mu jar, te terrain yi jar, conteneur yi wàcc. Boobu loo ko mënal?
Cheikh, man nu ma neex laay def garab.
Bayra bu saf sàpp. Waaw, loolu neex nga def garab.
Barki Cheikhul Khadim.
Def ma ci milliardaire, testé ko.
Kaay ñu dem ma jox la léegi nga gis xaalis bi dugg.
Non, milliardaire laa wax nga def.
Dañ dem.
Ah saa nii nga ma tëgg ko kun war a wax lu neex mel lu lay tëgg ko kon la ma fay fekk xanaa du lu neex.
Ah Cheikh, yaa ngi daw de.
Ah déedéet, jox la xaalis rek bu ci demee ba àgg ci mel luy bëñ kañ dem.
Yaa ngi daw. Cheikh,
Dama baax na kon.
santal Yàlla ci li nga yor.
Ma ay sot waaw.
Yal na Yàlla xeb dolli.
Amin amin amin
Lépp lu ci nit am Yàlla na ko jëriñoo.
amin amin.
Mais Cheikh, am bayre yomb na.
Non non, ñun nag ba wax la ñu ngi sant nag Tektal TV li ñu am. Sénégal ñun rek a fi def émission ci biir Real de Madrid, dugg ci vestiaire yi lu nu neex ñu def, Pérez bàyyi ñu ci. Ñun rek ko am di def émission ci kaw jant asamaan si ñu bàyyi ñu ci. Kon Tektal TV moom jàmbatunde, ñi ngi sant bu baax, ñi ngi gis seen ñaan, ñi ngi gis seen yéene, ñi ngi gis seen xalaat. Tektal TV bëgg a dem concurrence yi ak ngan di maamu télé yu mag yi. Ah sëriñ bu jaar Tektal TV xool leen ko ak boo fi dul jaar rek. Bii jaar Tektal TV leen di ñee. Keneen ki bu demee fenn ci àddina bi day ñëw di estati di wat ko àddina bi yëpp, mais ñun bu ñu demee nga xam ne dem nan, bu ñëwee nga xam dem nan. Moo tax dajale leen budget yi indi yóbbu équipe bu Tektal, yor seen gént, seen xalaat, seen lekk, seen naan, fu ne ci àddina bi ñu waree xam-xam. Bayra bu saf-saf ak bitim réew ak ki kiit. Ku ami li ku amul kiit am ko, ku dugal nationalité jot ci, ku am ay liggéey yu bari te benn bu baax am ko mu gën ko, ku am yu bari te ñeme coono dolli ko, ku soof patron bi neex patron bi, ku sénégalais bi jiite tubaab bi foofu, tubaab yi duñ ko mënal dara.
Jërëjëf Cheikh, loolu Yàlla mën na ko.
Dem ak ñëw yomb ko.
Waaye li nga war a njëkk def mooy nga fexe ba yow sa bopp nga yëg ne da nga am liberté, da nga neex.
Da nga neex saf-saf sag ba.
Li wóor la ne yow nit ñi dañ lay bëgg muy feeñ seen bët. Wóor la ne patron bi bu lay nuyu day xaw a jóg ci fauteuil bi mu toog.
Kon yow ma la déggee mosoo dégg kenn ko naan yow ni nga soofee de, mosul am de.
Leer la ne set. Man di ma soofee mosuma ko dégg.
Waaw, mosoo ko dégg. Barke Rasulullah.
Man est-ce que soof naa?
Non non, soofoo kay.
Non, barke ba dëgg Yàlla mosuma ko dégg.
Non non, moo tax ma ne la kay bilende bopp.
Mën nañ ko wax ci biti nag.
Non non, ku koy wax kay da lay tooñ sax. Yow jàmbaar, ku bëgg sëñ Abdou Lahad kum soof rek yaa soof, ku bëgg sëñ Abdou Lahad tamit dëgg ci moom, kum soof yaa soof.
Waaw, ok. Ne xam nga Cheikh, nit boo dee wut bayre na nga fexe ba wut loo xamante ne daf lay aar.
Bayre bu saf sàpp tamit waaw.
Bayre du dem moom kese, xam-xam du dem moom kese, wërsëg du dem moom kese. Da nga ciy génne sarax, da nga ciy dimbali say mbokk, da nga ciy def lu baax, da nga yéene nit ñi jàmm, waaye da nga ciy def ngir sa bopp. Nit kuy laaj ay kayit, moom mu xool dem seeti ne dafay laaj ay kayit, Mu gis ne saa su ne am na loo xam moo koy gàllankoor, war na xam ki ne nit ki muus mooy ki xam saraxam, xam garabam. Da ngay xam sa sarax, xam sa garab.
Sarax.
Boo xamee sa sarax, bu gàllankoor yi jotee nga defal ko sa bopp sa kër. Mën nga bañ Thierno Moussa, bañ a dem Thierno Moussa. Boo xamee sa garab, boo ñëwee Thierno bu génnee bu dul sa garab nga ne ko du bii nga ma joxoon daaw.
Du bii nga.
Am na ñoo xam loolu la ñuy wax, sama garab bi nga ma joxoon daaw.
Bi nga ma joxoon daaw.
Léegi nag boo ubbeekoo, buntu wërsëg bi day ubbeeku, relation yi day yokku, wërsëg bi day ñëw. Lépp nag mi ngi nekk ci sunu borom. Yàlla du ku ñuy ñaan di ko forcer, du ku ñuy fëgg, du koo xamante ne da nga koy wax ne li ma waxoon waa ji mi ngi ñëw de. Gaawal
Mais léeg-léeg doo am ay problème ak waa bitim réew ci yóbbante GP yeeg transfert beeg yooyu, ñu surtout ñu téyul ñeeg yooyu?
Xam nga man biñ fi taxawee ba léegi déggoo mu wuyu téléphone.
Déedéet.
Léegi ñu def 2 heures de temps. Bi ñu gisee ak léegi.
Waaw. Wallaay.
Déggoo mu wuyu téléphone.
Déedéet, xamu téléphone.
Léegi nag su ma paree mën naa fekk junniy message. Am yoo xamante ne dañu ko teg Alaaji ak Seydina. Seydina day bind nasaraan.
Alaaji ak Seydina mooy numéro yaa ngi 77 602 01 01.
Day bind nasaraan. Da ngay am CP nga ne diw la. Ñu yóbbul la fa garab yi. Li ci des mooy garab bu àggagul kenn mënuñu ci dara. Garab yi tak poste mënuñu ci dara. Dañ la koy yóbbantewaat. Am na yàkkamti boo xam boo koy yàkkamte jërul ngay liggéey lu nit ñi.
Waaw, parce que am na ko fi nekkoon Espagne di wax, ma ne ko kii du ko am problème, mu wax moo ko ndekete ma nga ci digg àll ba. Façon yi moo tax di dal tuuti baax na daal ci nit ñi bañ a gaaw a ñax.
Bi nga ma jotee rek ma envoyé waat la message. Moom tegul 2 jours ci même jour bi la ne lay jot na garab bi.
Billahi.
Garab bi nekk ci yoon mënuñ ci dara. Bu tardé parce que mënuñ ci dara.
Mi ngi noonu. Mais WhatsApp bi moom ba di ngeen nekk en ligne chaque instant.
WhatsApp bi toujours 24 heures sur 24 ñi ngi wuyu, ñi ngi répondre. Man rek maa ci yéex téléphone. Te yow xam nga ci dara, dañuy liggéey, da nga may woo doo ma jot.
Mi ngi noonu. Waaw, billahi lu yàgg sax.
Te léeg-léeg nga woo ma ci loo xamante ne sama njëriñ la.
Te duma la jot, billahi.
Doo ma jot, defal nangam, defal nangam. Léeg-léeg comme émission bii nga bëgg ñu tourner ko pour yee nit ñi, nga koy def te Yàlla rek tax.
Ci àll bi. Billahi.
Mënu nga toog sa kër nga ne nañ ko fa defee.
Defe ko fa.
Léeg-léeg mu jafe parce que 2 at yaa ngi bëgg ñu def émission bi, mënuñu ko def, mënuñoo génn.
Billahi. Waaw, ma bëgg di génn wane lu baax rek, nit ñi feesal lu baax.
Voilà. Bon foofu mooy problème. Li ci des mooy nit ñi fi sabilillahi duñu ay Yàlla.
Doo yaa nan leen sant du leen mën.
Ay borom xam-xam lañ. Xam-xam boobu Yàlla moo ñu ko jox. Te it yaakaaruñu mu jël ko, mu jël ñu la ñu gën a yaakaar.
Yàlla na yéex.
Jël bi la ñu gën a yaakaar ak mu jël xam-xam bi. Jël bi bu jotee ñu dem ànd ak moom. Li ci ruus ñu bàyyi ko fi xale yi. Diggante bi amul lenn lu ñu mun a def lu dul yëfi nit.
Mais loo tële yow? Yëfi nit.
Dañuy sonn noppalu, dañuy nekk ci liggéey, dañuy nekk ci voyage comme ni ngeen koy nekkee. Dañuy am bés boo xam ne mënuñoo liggéey. Man day am bés boo xam ne mënu ma liggéey. Wala 5 jours yoo xam ne du ma ko liggéey, mënu ma ko liggéey. Li tax mënu ma ko liggéey du lu may justifié wu nit.
D'accord.
Loolu sama mbiru bopp la.
Sa mbiru bopp la.
Lu personnel, képp ku yàkkamti bokkuma ci.
Mais loo tële pour koo xam ne ku koy déglu?
Bëri na kay, li ma tële du jeex.
Ah, mënoo ci lim dara.
Non, li ma tële bëri na. Moo dee xool tey li ma tële, est-ce que ëpp li ma mën?
D'accord.
Mënu ma faj yoom, mënu ma faj cancer.
Yoom, ah yo. Ah, yoom ak tële lu leen wutale kon?
Yoom nit ki da koy judduwaale.
Ah, ok.
Yaa ngi dégg? Mënu ma faj bët.
Bët.
Musu dégg ma ne damay faj bët. Mënu ma faj lafañ.
Na fañ.
Mënu ma faj ab làgge. Mënu ma faj muuma, mënu ma faj gaana.
Munoo faj muuma. Ku tëx.
Mënu ma faj ku tëx. Mun nga lim ay extra ay dem.
Mais ku ñàkk moom mën nga ci dara.
Mënu ma tere ki nit dee. Am na ñoo xamante sax mënu ma leen tere ñàkk. Parce que Yàlla mooy bind xale moom ne am na koo xamante ne dafa war a ñàkk, loolu la ko Yàlla bindee.
Mais ku ñàkk moom mën nga ci dara laa bëgg a wax quoi. Man nga ci. Ah, ok, Yàlla na ci Yàlla musal.
Amun te tarbiwu ba am, Yàlla nañ Yàlla buñ ci bokk.
Amin, amin,
Ñaan du ko jëriñ.
amin.
Foog nit ñi xam loolu. Ñëppay bay du mais du ñëppay am nawet.
Macha Allah. Léegi waxtu benn dem, looy tàggoo bu dul tàggatoo, koy sant ak gërëm madame Sow ak ñëpp.
Maa ngi gërëm ñi ñuy seetaan, di leen baalu àq.
Waaw.
Buñ juumee nit mooy juum, waaye lépp li ñu leen wax lu ñu maîtriser, lu ñu mën la. Di sant sama sëriñ, sëriñ Cheikh Khady Ba mu sëriñ Abdoul Ahad Mbacké, mooy suma wasila, mooy sama buntu ci Sëriñ Touba, mooy koo xamante ne mooy sama njëkk jébbal, mooy sama mujj jébbal, dootuma jébbaluwaat incha allah taala.
Macha Allah. Est-ce que
Di sant it sama maam Cheikh Mouhamadou Aïssata Ba, xalifa Guet Ardo. Maa ngi koy sant bu baax ci yëg bi, ci boole bi, ak ci wóolu bi, ak ci jàppale bi. Kilifa bi maa ngi imam, maa ngi lay ñaanal gudd fan ak wér. Di sant xalifa Medina Baye bi nga xamante ne may nañu opportunité ñu ñëw ñu siyaare ko, mu ñaanal ñu, waaye ñu dugg ci bërëb Maulana Cheikh Ibrahim, ñu ñaan fa Yàlla ñu jox ñu kaamil li nga xam ne jullit boo ko jox wàccoo nga ak moom.
Macha Allah. Wàccoo nga ko.
Ñu ngi lay ziar, di lay ñaanal nga yàgg fi loolu te wér.
Amin, amin, amin.
Di nuyu sunu kilifa, sunu xarit, sunu lépp, koo xamante ne moo ñu tànnal boppam, yónni nit mu ne nañ ko ko jëlil, muy Cheikh Mouhamadou Kara Noreyni bi nga xamante ne Njëriñ kese la.
Moom du Kara Noreyni. Njëriñ kese la, Yàlla na fi yàgg te wér.
Biñ ko xamee ba léegi yokkute rek lañ ci gis ci wàll yëpp.
Macha Allah.
Mbàkke Bàlle, yal na Yàlla guddal sa fan, wéral say cër, musal la ci cat.
Amin, amin, amin,
Njëriñu Sénégal nga.
amin.
Sénégal amul lu lay njëriñ, mais yow amal nga leen njëriñ.
Ak a baax moo lay joxe ay dollar.
Jërëjëf Cheikh, maa ngi lay ziar, di la ñaanal jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm.
Maa ngi lay amin, amin, amin. Kontaan nañ baax a baax.
Yàlla na Yàlla def jàmm. Ba di nuyu waa Bayax, di leen ziar, di leen wax ne jàppale beeg féete beeg lépp gis nañ ko.
Yàlla na Yàlla def jàmm. Ba président Macky Sall nuyoo ko de wala?
Président Macky Sall, non, président Macky Sall bu ma ko nuyoo du ko dégg.
Waaw, du ko dégg.
Déedéet.
Ah, daa bàyyi seetaan Tektal.
Non, mun non, Tektal ñoo ko bàyyi seetaan.
Bàyyi na seetaan Tektal garaawul mbag. Ah,
Waaw, Tektal ñun ñoo seetaanul Macky Sall.
yéen a seetaanul Macky Sall.
Waaw, ñu seetaanuñu Macky Sall de. Fii politicien amul benn politicien bu ñu fi àndal. Suñu liggéey ban ñu fekk kenn, du opposant, du président, du keneen.
Jeex na kon.
Ñun sénégalais lañ, sénégalais lañ àndal.
100%.
Waay,
Jaajëf, nuyu nañ ñëpp, président Macky Sall, Sonko, Youssou Ndour, Bougane Gueye Dany, ku baax Idriss Seck, yéen ñëpp daal ànd leen doon wenn say pour defar Sénégal mu baax a baax a baax. Jaajëfal tamit sëñ Abdou Samad Mbacké son bi, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ku baax tamit ak doomam sëñ Mohamed Mbacké, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, ñu yàgg fi te wér, di bëgg Serigne Touba trop. Di jaajëfal tamit sëñ Abo Mbacké Mourtada, di ku baax tamit moom it, di jàng xasida rek sell, nga nuy ñaanal bu baax a baax, kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Jaajëfal nañ tamit Sadio Mané, simmi sa 10 bi joxe ko, Modric simmi sa 10 bi joxe ko, Neymar simmi sa 10 bi joxe ko, AA 10 mooy Amir Abo numéro 10 ca Dubaï. Maa ngi nuyu Prince, dégg nga ko, waaw, maa ngi koy nuyu Amir Abo 10, borom oto yu nice, ah ot xool oto bi moom lañ bind Abo Amir. Ñu ngi lay siyaar de ku baax Kab Fall, ñu ngi lay siyaar. Ñun waa Dubaï fi nekk bu ñuy dox Dubaï sax duñ laal suuf, ndax oto yi ni dawal moom la Cristiano di dawal noonu façon yooyu. Gërëm nañ Amir Abo. Sadio Mané simmi leen 10 yi waaye te bàyyi koog 10 bi, ndax 10 bi day 10 ci yéen ci kilo oyof. Ku fi sol 10 nag ban ramas la, boo joxe carte d'identité du la ci génne. Jaajëfal nañ Ousseynou Ly Allemagne, Dieynaba Diabaté Allemagne, Mami d'enfant France, Panda Fall France. Waaw, sama xarit pël yi maa ngi leen di fàtte de, ñi sant Sow fàtte naa ñu petit Sow teg nuyu nañ ñëpp daal ak Penda xaritu petit. Kon Tektal ngeen doon am Thierno Moussa Sow, yoon bu mujj ma dox leen ci biir émission bi, numéro Thierno Moussa Sow, numéro yi am na WhatsApp, boo ko jotul tamit di nga jot ay ndawam, te ndawam yi nga jot lépp dina leer bu baax a baax. Thierno Moussa Sow 77 872 84 84, 77 872 84 84, beneen bi 77 541 12 81, 77 541 12 81, beneen bi 77 602 01 01. 602 nag boo koy wax ku déggul daaj day metti, te mu def 620, 602 nga defaat 01 01, 602 01 01. Alaaji Sow ngay jot, boo ko jotul di nga jot Thierno Moussa Sow ak waa këram ak yëpp, ko ci jot rek liggéey bi benn la, nga diis ko soxla lu mu ci mën mu def ko, leneen ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Di jaajëfal équipe technique bi ñu àndal, Mohamed docteur Wade nekk ci bu Casamance, Xar Matt nekk ci, Petit Sow nekk ci, Gaw Sow, Baye Massamba Diop nekk ci, Mame Thierno Badiane ca xaar Yàlla, Soxna May Diop ci réalisation bi. Tektal TV ngeen abonné, bés rouge, bés cloche bi, émission bu ñëw ngeen am ko. Domaine bii dañ ko miine tey ko ba mu dëgër, France 24 sax yabuñu ci, bu nu neexee ni Messi ak Cristiano di fooyee ci bal bi, noonu la ni fooyee ci def émission. Xewal dikk loolaa nga dakk, jaajëf.
jërëjëf.